Alhamdulillahi sil xufraani wal karami.
Jaaxle jeex na, Eldasi ñëw na, restaurant bi gën ci dibiterie, pâtisserie ak fast food, ànd ak nag salle de conférence bu mucc ayib. Kon woote leen gaaw ci 77 823 64 70, 76 586 21 21, 77 195 25 24, 76 354 44 44. Restaurant El Dassi bi nekk ci yoonu Mbàkke bi, jàkkaarloog banque islamique mu njëkk ba, moom la ñuy woowee le palais du goût.
Ak Senevision.com, la crédibilité, notre credo.
Senevision.com, wóor la ñuy tëggoo. Senevision.com, kumpa tàggoo nag yéen.
Kii nag di leen wéy di ñaan ngeen di abonné ci suñu site bi di senevision.com, te bu leen fàttee di bës cloche bi, mooy tax mu leen di man di signaler bépp vidéo boo xam ne dugal nañ ko ci site bi.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Daaru Xafoor di gox bu nekk ci diggante Touba ak Njaareem, ci lu soriwul dëkk bu sell bii di Touba. Ke ko sancoon di maam Saliou Fall, nekkoon rakk ci maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babil Mouridina. Maam Saliou Fall, ñëpp xamoon ab taxawaayam ci ndogu yi nga xam ne kat saa su nekk njabootuk maam Cheikh Ibrahima Fall ñu ngi koy amal di ko jébbal njabootuk Serigne Touba. Njabootuk maam Saliou Fall di ci amal liggéey bu am solo. Atum 2021 ji ñu nekk ci weeru koor wile, Serigne Assane Fall mi nga xam ne mooy xalifaam di sët bi ko njëkk a wuutu, ànd ko ak njabootuk maam Saliou Fall gile ak mboolem cheikh yi nga xam ne dañoo àndoon ak maam Saliou Fall, ay ñam yu am solo la ñuy daal di togg di ko indi ci dëkk bu sell bi di Touba. Serigne Abdou Lahad Fall Modou Maam daal di nay dellu siwaat ci cosaanal ndogu yile, gën a soññaat taalibe yi ngir ñu gën a taxawaat ci gën a liggéeyal ku tedd ki Serigne Touba.
Ndogu yi cosaanam mooy ca Njaareem la woon, ci diggante sëñ bu mag bi ak Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babil Mouridina. Ndogu yooyee mooy dox ba fii nii ci ndigalu sëñ ku baax ki. Mu mel ni ay ndogu nag faral la ci ki nga xamante ni bii moom la ñuy woowee Baye Fall, ndax Baye Fall julliwut, wóoru, demul Màkka, dul asaka. Kon am na lu dox digganteem ak loolu. La dox digganteem ak moom mooy déglu ay ndigal, bàyyi ay tere, tey jëf lépp loo xamante ni bii sëñ bi sant na ko ko ci wàllu ndogu yi. Ndogu nag du ay caaxaan moom, ndax liggéey la boo xamante ni bii liggéey la bu ñu war di sellal la, liggéey la boo xamante ni bii buñ ci àggee lépp loo jàpp da nga ko war a bàyyi, nekk ci liggéey boobee ba am ci jaajëfi sëñ bi. Ndax ndogu kat moo dox suñu diggante ak koor. Kon waxtu ndogu yi koor bu jotee, fépp foo xamante ab Baay Faal nga fa, lépp loo am ak lépp loo man war nga koo jël jébbal sëriñ bi, ñu boole ko di ko liggéey, di ko yóbbu Cheikhul Khadim ba weer wi jeex.
Ay nag ak ay ginaar ak ay xar ci ay xeeti toggin yu bokkul yu mucc ayib lool la ñuy daal di amal foofee ca Daaru Xafoor. Sëriñ Abdou Lahad Fall dellu siwaat na ci.
Xeeti togg yi mooy ay nag lañ fiy rey, ay gàtt lañ fiy rey, ay ginaar lañ fiy rey, dana am pomme de terre, dana am soble ak lépp la cay ànd du ko romb. Ñu togg ko ba mu baax, boole ko ay boisson, ay fruits ak i ndox, jébal ko Cheikhul Khadim. Noonu daal lañ ko fas yéene jàppoo ba weeru koor bi.
Ba tey kat sëriñ bi daal dinay dellusiwaat ci diggante maam Cheikh Ibrahima Fall ak jàmbaar ja maam Saliou Fall borom Daaru Xafoor.
Diggante maam Saliou ak maam Cheikh Ibra, maam Saliou Fall rakk la woon joo xamante ni bii moo sëñ boobu Cheikh Ibra ñoo bokk sëñ Modou Rokhaya Fall ak maam Seynabou Ndiaye di rakkam. Sësoon ci moom rek, toppoon ko, ànd ak moom ci Cheikhul Khadim. Wax nañu ko baax ki bi muy feeñ ci ñoom, ci maam Saliou Fall la feeñ. Waaye maam Saliou xamal Cheikh Ibra na ko rakk du jiitu mag, te ku baax ki feeñ. Kon demal, man danaa la fa fekk, ñu ànd liggéeyal ko. Te foofee ku la fa jiitu dana la jiitu, te mag du jiitu rakk du jiitu mag. Kon demal, man danaa la fa jiitu. Loolu mooy diggante Cheikh Ibra ak Serigne Saliou Fall.
Saa su nekk rek ñuy wéy di gën di ràññee taxawaayu njabootu cheikh yi nga xam ne kat dañoo àndoon ak jàmbaar ja maam Saliou Fall borom Daaru Xafoor. Seenu njaboot kat saa su nekk rek lu njabootu maam Saliou Fall woote, bu ñu gestoo gis leen ci seen wet.
Liggéey bi ñu ngi ko ànd ak mboolem seex yi nga xam ne ñoo toppoon sëñ Saliou Fall, li tàmbale ci waa kër sëñ Taïba Ñang, tàmb waa kër Mama Codé Fall, waa kër Mama Seer Lo ak waa Ndiireen, waa Tawa. Maanaam bu may dee lim damay jum, waaye na nga xam ne mboolem seex yi, waa kër sëñ Daouda Ndiaye, bawuma kenn. Seex yi bu ma doon lim damay, bu ma limee damay jum, waaye ñëpp ak mboolem taalibe yi ñi ànd ci liggéey bi. Kenn ku nekk nag yaa ngi liggéey liggéey boo xam ne liggéey bu kawe njort la, di ci jëf jëfin boo xamante ne bi kawe na njort lool.
Serigne Cheikh Ñang moom Serigne Modou Ñang moom Serigne Taïba Ñang, kenn ci sëtub seex si nga xam ne kat dañoo àndoon ak jàmbaar ja maam Saliou Fall borom Daaru Xafoor. Serigne Cheikh Ñang mu Serigne Modou Ñang mu Serigne Taïba Ñang duñu xamal kat ne liggéey bii dañ cay roy seen waajur yu baax ya ak seen maam yu baax yi nga xam ne dañoo jëloon seen lépp jébbal ko Serigne Touba Cheikhul Khadim.
At mu ne baaxoo nañu di ko jëlee fii ci kër maam Saliou Fall, di ko yóbbu fee ca kër Serigne Touba ba ca di ko yóbbu Cheikh Mamadou Mountakha. Liggéey bi nag liggéey bi ndogu la, ñu ngi ci di roy sunu maam, di roy sunu waajur ya. Ndax liggéey bi maam Saliou Fall ak maam Cheikh Ibrahima Fall ñoo ko àndoon ak Serigne Taïba Niang, daa ko liggéey muy liggéey yu sell, ñu daa ko bawoo fii, daa ko yóbbu mboolem njaboot ak Serigne Touba gi fi nekkoon, dale ko ci Serigne Fallilou ba ci Cheikh Abdoul Ahad ba ci Cheikh Mamadou Mountakha mii fi ne, ñuy ñaan sunu borom yàggal ko fi. Liggéey bi boobu ba nëgëni nag na ko mag ñi daa defee rek, noonu rek lañ ko fas, noonu rek lañ koy defee. Waaw, ñun ñëpp mboolem njabootu sëñ Taïba Niang gi daal ñu ngi laxasaayu ci ndigalul Serigne Cheikh Niang mi nga xamante ne mooy xalifab sëñ Taïba ak Serigne Mor Ndaak Niang mi nga xamante ne sëñ Taïba moo ko defoon jëwriñ. Ñu ànd ko mboolem sëti sëñ Taïba yi nga xamante ne ñun ñëpp kenn ku ne ñu ngi laxasaayu.
Serigne Cheikh Niang mu Serigne Modou Niang mu Serigne Taïba Niang di ñu fàttaliwaat ne liggéeyum ndogu yi kat ndigal la woon lu jógee ci ku tedd ki Serigne Touba wàccoon ci jàmbaar ja maam Cheikh Ibrahima Fall.
Liggéey bi nag dafa doon loo xamante ne rek ndigal la loo xamante ne ci Serigne Touba la bàyyi ko woon, ñëw ci maam Cheikh Ibrahima Fall. Ndax weer daa teru, mu ne ko damay koor gi day jub, mu ne ko suba damay am gan, te gan googee may am nag bëggoon nga berndeel ma ko. Ndekete booba ñu xamut ak dégg nag xaw dafa woon ne gan gu yori bagage yi ñëw la, ndeke weer wii la. Moo tax weer wi saa bu ñëwee képp koo xamante ne yaa ngi wuyoo Fall, mbaa nga di Baay Fall, mbaa Baay Fall ñor la, yaa ngi takk sag laxasaay.
Ba tey Serigne Cheikh Niang di xamle ne kat sant na bu baax taalibe yi nga xam ne kat saabu sëriñ bi wootee ñu jaayante andi seenu ñaq, te lañ fay andi kat lu leen lew domm la.
Dongo yi nga xamante ne ñooy liggéey liggéey bi di ko indi seenu ñaq la wu leen lew domm, yalwaa nunu ko, majjaa lu nu ko, dañu ko liggéey muy lu leen lew ñu jox ko sëriñ bi. Kon nag ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di ñaan Yàlla yàggal fi sëriñ Assane mi nga xamante ne moo fi Cheikh moo fi maam Saliou Fall, di ko ñaanal aw fanam gudd, ñu yàgg mu yàgg noo digal, nu yàgg ànd ak moom, yàggal fi sëriñ Cheikh mi nga xamante ne mooy jëwriñu sëñ Taïba ak mboolem njabootu sëñ Taïba gi. Ndax ñun ñëpp si la seen taxawaay rafet, muy góor ñi muy jigéen ñi, kenn ku ci ne la la war yaa nga ca. Kon yàlla na ñu ngi ñaan daal sunu borom yàlla di ñaan yàlla na yàgg.
Fa la ilaha illallah, la ilaha illallah Fall. Maam Saliou doo dem bano doonu reeru Fall, dun la reer Fall. Maam Saliou doo dem bano li du neen Fall, Yàlla la Fall, bu doon neen Fall du sore. Li du neen Fall, Yàlla la Fall. Fall bu doon neen Fall du sore.
Ak Senevision.com, la crédibilité, notre credo.
Senevision.com, wóor la ñuy tëggoo. Senevision.com, kumpa tàggoo nag yéen.
Kii nag di leen wéy di ñaan ngeen di abonné ci suñu site bi di senevision.com, te bu leen fàttee di bës cloche bi, mooy tax mu leen di man di signaler bépp vidéo boo xam ne dugal nañ ko ci site bi.